Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.
Te itam dajale donga yi ñi fi ñu jógee, fi ñu jóge sori, am ñoo xam ne sax daanaka ca koñ ba lan ne ñoo dëkk, ñu doon xaarante moo ñu tax a tardé, te ñëpp sax ñëwuñ, ñi des ñoo ëpp. Waaye dañ ne comme mënuñoo daje ñun ñëpp, ñun ñi fi daje rek nañ leen dem, buñ demee xaar ñi ci des ñu ñëw fekk ñu fa. Di wax ne donga yaa ngi nii, miin nga seen xar kanam yi, te itam xam nga leen, waaye am na mbooloo yu ci dolliku yoo xam ne ginnaaw yi xew bi mu jàllee la ci dolliku, muy kuréel gi ku ci mel ni Baye Salmé ak Ismaël ak ñu bari daal, man na war nañoo toll ci 25 yaakaar naa ci ñu dollikuwaat ci mbooloo mi. Lépp nag ànd ak man liggéey Sëriñ Tuubaa bi ngir Yàlla ak Sëriñ Baara Xuraja ak sa jëmmu, moo tax ak xeeñtu lu baax. Ba tax na ñi ma la wax nii sax daara ja kër ga lañ samp daara, dolliku ci daara jigéen ñi ña fa nekkoon, dolliku ca, mbooloo ma gën a bari lool macha allah. Waaye nag la nga ci waxoon rek moo ci ne, koy woo woo ko ci Serigne Touba, boo koy wan na nga ko wan ci Serigne Touba. Serigne Touba moom nag ci lañ leen woo, ci la moo tax ñu am xemmemteef ba ànd ak ñun. Waaye alhamdulilah li sunum xel di dale, képp ku nu wuy si rek buñ ko womatee ba indi ko ci yow, xelam day gën a dal ci yow, ci man mi mu àndal. Kon day mel ni yow mi ma jiital yaa ne ca yoon wa rek ma topp sa ginnaaw. Waaw, ndax loola moo waral lii tey fu ma nekk gone yi fekk ma fa, fu ma wootee ñu wuy ma, dootuñ amatuñ sago ci man, waaye ngi Yàlla ak sa jëmm ji rek moo tax koo ci dégganteel mu lay laaj. Kon ñëw nañ ak màggal si, waaye ñëwuñ ak suñuy loxoy neen. Waaw, dañoo waaj ak suñuy tiraanga ak suñuy bernde, jënd ko defar ko, waaj ko ba mu jekk, fas yéene wut sunu dal dem dal fa, yëkkati fa xasida Sëriñ Tuubaa yi jàng alxuraan. Keroog bi ñu waajee bay jóg, alxuraan ji xale yaa ma ko fàttali. Bi ma jógee la ne ma sëñ bi ana kaamil bi, man leen kaamil baa ngi fi, génne ko, ñoom ñoo ko génne, ngàbbal ko seen bopp, ngàbbaat xasida yi teg ci. Ndax xam ne kon ñoom fi ne liñ bëgg a ubbee, buñ toogee fi ngi leen bëgg a teg, alxuraan lañ bëgg a ubbi jàng ci ba pare, daal di tàmbali yëkkati kuréelu xasida yi. Nag noo ko bëggee rek, ñi ngi feek man ba fekk yeewu ma leen duñ dem fenn, man tam fekk yeewu woo ma du ma leen yeewi. Kon nag bis bi daal mi ngi nii, ñaanal leen bu baax, li nga bëgg ci ñun bëgg ko ci ñoom, Yàlla defal leen ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Baara Xuraja. Xam naa ki ñuy jëfal, te xam naa ne am nag fay. Te itam la nga wax nga say kàddu dama ciy dégg nga ne sëñ Baara day wax ne Sëriñ Tuubaa day xëywul kenn gontoo ma, ku xëywul kenn gontoowu ko nag, yaakaar naa ne ñun doyuñ ci moom am ngont. Comme ñi ngi ci sa ginnaaw, ñi ngi gën a yeesal suñu njébbal. Damay wax ne maanaam ba ma nekk gut ci lii ak bi nga ma defal gut cër bi, sànq laa toog beru ab ci ruq di yedd sama bopp, di xool naan man kat positif bi sëriñ bi def ci man ba ma nekk gut ci lii ma nekk nii, li ma man mënuma ko, lu ma daan jéem du sotti. Waaye keroog bi ma takkoo ba léegi ne ci liggéeyal sëriñ bi, nga teg ma ci yoon yi, day mel ni lu ma dugg lu nekk day mel ni ndox mooy sotti muy sotteeku rek, lu ma bëgg rek dama koy am. Loolu nag la ma ko may mooy pas-pas bi nga def ci man ak jàpp ne sama jariñ ci sëriñ bi kat mooy la nga ma waxoon, te la nga dëkkal ci sama nopp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la la digal, te bis boo noppee gis ci man Sëriñ Tuubaa na nga dem abal ma, bul fi toogati. Loola nag day kàddu goo xam ne kon su ma fi toogee te gisuma fi Sëriñ Tuubaa rek maa fi téye sama bopp, kon ëllëg yow pare nga ci man. Waaye nag ñii ñi ma àndal tamit la ma sëriñ bi wax rek laa leen di wax, bis bu ngeen noppee gis ci man Sëriñ Tuubaa rek na ngeen jël seeni bagage sa dem, te xam ne ëllëg du ma ci layoo kenn, ndax loola mooy suñuy kàddu. Sëñ bi ci loolu la ma yar. Waaw, boo jaayanteeg moom it lim lay wax mooy jël naa sa njëbal ak sama jébal jébal ko Sëriñ Tuubaa, kon moom jëruñ la ci yoon yi, lépp sëriñ bi la, dañuy soññ ngir ñu tënku ci siraatal mustaqim. Kon daal Mbàkke mi ngi nii, donga yaa ngi noonu, Ñaanal leen te wax foo bëgg ñu nekk fa ak noo bëgg ñu doxe ko, incha allah rabbi, ba bis bi jeex ba nga yeewu ñu jëlaat suñu bagage dem, incha allahu rabbi.
Ok, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, kenn ku nekk ci aw turam ak santam, di ci jiital Cheikh Sidi Diagne mi ci di jël nuyoo bopp di ko teg ci loxoom, mu jotale ko mboolem taalibe yëpp ak xarit yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi. Bég nañ baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen dalal ak jàmm ak salaam. Tey sant bu baax ci bis bi nga xamante ne ittewoo ngeen ko, ndax bis bi kat lu ñu ko gën itteel amut. Kon nag koo xam ne nag def nga ko muy sa itte kat, wax dëgg Yàlla jàppale nga ñu ci. Xam nañ ne liñ nekkee ñor na la, te it xam nañ ne ñoo ànd Pastef bi, ñoo bokk ak bëgg. Kon nag bu ngeen defee nii jàng xaside yi ci fas yéene na koo yendoo jàng alxuraan, ñi mën a tudd salaatu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salaatu ala ñi ko mën di ko def ba ngoon jot mbaa ba waxtu wa ñu war a noppaloo noppalu, bu ñu jógaatee jógaat. Kon loolu mooy màggal gi. Waaw, màggal moom weesu wut julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, bégaat ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lépp mooma, bu toon sëriñ bi lii lépp dara du ci am. Kon nag ñoo ngi koy delloo njukkal di ko santal Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moo waral bis bi tey jii. Moom kat lu mat a wax Sëñ Tuubaa wax na ko ko, lu mat a laaj Sëñ Tuubaa laaj na ko ko, lu mat a jëfal Sëñ Tuubaa it jëfal na ko ko. Yaakaar naa ne boo xoolee démb conférence bi, kii bi ci yi ci génn yëpp ci ay waxtaani kilifa yoo xam ne kenn ku nekk romb nga sa 80 at, wax ci sëñ Baara lu yéeme loo xam ne nii noonu rek la demee woon. Moom bi mu fii ne jumaa ji nga xam ne moo gën a doon bëgg ak sëñ Tuubaa, muy li sëñ Moussa njëkk a tàmbalee sëñ Tuubaa ca nga xam ne lu ko ñor la, lim ci def kenn mënu ko ca, kenn mënu ko ca. Waaw, Pastef bu wér a wér a wér a wér la ci def. Fii baseeb sëñ Fallu bi ne tey ji gis nga ko, wax set la ko daan root ba mu fees dell, bu ko rootee ba mu fees dell ci la ñuy defar jumaa ji, di defar di defar ba ndox moomu déwén lay jeexate daanaka, mësta manqué. Bokkut ak addiyam yi million bi nga xam ne moom la ko sëñ Fallu sasoon at mu jot daana ci rek 100 000 ci jamono yooyu aw ñaraas. Kon nag loolu Pastef mënu koo weesu ak bëgg mënu koo weesu. Moom tawfeex ji mu am it waxtu wu ne wax lu baax du bët bi set da nga koy wax, bu déwénee doo ko wax. Moom gannaaw moom sëñ bee njëkk ci moom, ndax koo xam ne da ngaa gane àdduna ñu ne sëñ Tuubaa daa jóge ci yéen ca Jolof ñëw di jaale sëñ Mbusoobe, nga gane àdduna mu anam sëñ Mor Jaara ne kër gi am na gan, mu tuddal ko boppam, def lam ca def lépp ak jagle yoo xamante ne moom du jar baamuwaat. Ndax lam ko wax rek mooy la ca gën a tuuti mooy defar naa la defar goo xam ne yàqu amatu ci yow yoon. Waaw, cër bu góor Yàlla yi wutal naa la ko. Man Lamin na nga xam ne defaru nga tey, defaru nga ëllëg. Waaw, fam ba mu ko fekkee ngaabu it jox ko addi, laaj ko laajam boobee ne ko gor soo xam ne daa gore kat, lu mu liggéey jox la, lu mu am jox la, nekkal la ca naaj wa nga ne ca ker ga, bu ëllëgee nga ne ko tanewuma la sama diggante ak ñoom bis penc, loolu day Mbàkke diis na ma lool, ma bëgg su fekkee ne ma xam sart yi, su ma ko mënee nangu ko, su ma ko mënut ba ko. Sëñ bi ne ko sëñ Mor Jaara nee na man Baara borom itte la, waaye Mat Lamin lii nga laaj xamal na ma ne borom itte nga. Bés naka tey ñama la booleel laaj bi defal naa la ci loo xam ne defal ma ko ñëpp. Boo demee ñama la booleel, bul xàmmee guddi na, bul xàmmee naaña, bul xàmmee diis na, bul xàmmee oyof na, mbuus laa la jox di leen wulli loo rek, wullil ba mokk nga delloo ma man mii borom mbuus ma la ca war ma def ko ci. Kon nag kooku loolu ku ko suñ borom def, ku ko sëñ Tuubaa wax, war ngaa sant Yàlla. Nee na ko woon it addiya rafaatal naa la ko, képp koo teg sa loxo teg mel na ne teg na ko sama loxo. Waaw, ndax addiya kat ne ko addiya Mat Lamin kuñ ko teg ci sa loxo, bu doon te ab dërëm la, buñ ko teg sa loxo boo ko yëgee boo ko yëgul loxo booba damm na. Waaye nag koo xamee ne maa tax ñu jox la ko, te maa tax ñu jox la ko, ka la ko jox maa tax mu jox la ko, tam leew na ne alal mbay lekkal, boo liggéey sa yoon néew ci lu ca war maa koy def. Kon kooku moom mooy sëñ Tuubaa. Kon nag bis bi bu melee nii, sëñ Amar lay miit di sama wëllëre woo xam ne ëpp na 30 at, ëpp na 30 at. Sëñ Masamba Diop Sam mooy buntam ci sëriñ bi, waaye wax dëgg Yàlla sama wëllëre la, sama xarit la, te ba ñuy ànd du tey. 30 at koo ko àndal ngay jàng alxuraan doon maanaam yu baree bari feeñagut, yu baree bari amagut, ngeen ànd ba tey jii xar xanam ba ma xamoon ba ma koy xam ci at yooyee ak léegi gisuma lu ci soppeeku. Waaw, waxtu wu ne mi ngi may gën a fonk, waxtu wu ne mi ngi may gën a jàpp, waxtu wu ne maa ngi gën a xam ci kóllëre lu muy jariñ ci moom. Kon nag ñu ngi nii toog fekk si bis bi, ñëw fi siyaare fi, indi fi teraanga yu bari yu mati teraanga. Waaw, te lépp jëmam te loo gën a tuuti yi ñuy séq. Waaw, ndax nit bu demee ba yëkkati njabootam jox la ko, wax ca yéene ju rëy rëy desee la tu la dara. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm ci ànd ak sëñ Cheikh Sadi bu Diop mi nga xam ne moom it Muallimul xuraan la, kuy jàngal alxuraan la, ku ca sonn la, mooy nekk këram moom mii. La mu fa dajale wax dëgg yàlla macha allah, ñu bari tari nañ alxuraan, bind loo leen, bind leen, te loolu lépp ci jëmm ji la jaare. Waaye moom miit këram su ko neexoon mën na koo def leneen ak leneen ak leneen, waaye ci biir kër ga la daara ja nekk, la ñuy wuti lépp, yalwaane wun, defuñ dara ngir yàlla ak jëmmi alxuraan la ci nekk ak sëñ Tuubaa dëkkal ko ci dëkk bi ak niñ ciy dëkk, moom la Amar mi di def. Kon nag maa ngi ñaan wërsëgam yàlla na ko suñu borom gën a yëkkati, gën koo dooleel, gën koo barkeel, ba nga xamante ne ay université yu mag ci yoonu murid lay def, yoo xamante ne ay jànkaay alxuraan la. Cheikh Sari bii di yow it alxuraan ji nii nga ciy sole, ni nga koy sole ci gone yi, yàlla na la suñu borom gën a dimbale, ndax xayrukum ta'allama alxuraan wa 'allamahu, képp ko yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan ma di ko xam la. Kon nag yow ña ngi lay ñaan yàlla defal la barke, di sant mbokki taalib yi, sëñ Yoro Ndiaye ne sëñ Maguette Mbaye ak sëñ Moussa Gueye, ñoom ñëpp taalib yi yëpp ñëpp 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 fekke nañ màggal. Sëñ Mara Dieng di dëkkandoo bu baax, moom it nitu lislaam ku baax a baax, waxtu ne mi ngi ci jàkka ji. Waaw, kon nag sant nañ bu baax. Cheikh Sidi, la ma la waxoon rek, gannaaw yaa ngi ci la nga la waxoon daal, maa ngi ci la ma la waxoon rek. Moom yow daal bul noppee di waxtaane sëñ Tuubaa te kennal sëñ bi, te nekk ci xaside yi, te nekk ci turu yàlla, di liggéeyal yàlla, di liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Loolu yi nag gannaaw da ngaa jël lépp di ab taalibe, nangu loolu liggéeyal sëriñ bi, loolee ma defan ci yow muy ngërëmal ngërëm loolu yi ma lay gërëm ak joxoñ boobu yi ma lay joxoñ, kenn taxoon ma joxoñ la ko muy sëñ Tuubaa, ca du ma ci jóg mukk. Li fekk yaa nga ca la ma la nekk loo rek, maa ngi ci li ma nekk, te ki koy def kat moom kenn ki la rek muy sëriñ bi, te man wóolu naa ko lool. Sama mbir mépp sëñ Tuubaa rek laa ci wóolu. Waaw, moom lay xëcce, moom lay jañe, moom lay dimbale, moom lay leneen. Lu ma bëgg rek sëñ bi laa koy wut, te lu ma ci wut nag te wute ko positif rek danaa ko am, ndax sëñ moom dara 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 manqué wut ci moom, dara jeexut ci moom. Lenn lu fi amoon amatu fi, amut wutiin wi rek ak ni nga koy wute. Waaye sëñ Tuubaa moom yàlla defal na ko loo xam ne du jëmbat garab mukk wan ko gannaaw muy naax saaya ko woowa ko def leneen. Loolu sëñ Tuubaa jomb na ko. Kon léegi kay nañ jàpp ne sëñ baa ngi fi rek. Li am solo mooy dox ci njub, dox ci taalibe bi, ca wëy ca dem, te bañ a geesu, ca xam ne sëñ Blaat daana wax ne ku ma koy doxee ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo da nga gis mbooloo. Ah, àndal dëgg rek, dëgg rek. Sëñ Moustapha Mbaram, sëñ Wala Minta Fall wax ju am solo lay wax, dane def dëgg, wax dëgg amul solo, def dëgg rek am solo, ndax nit mën naa wax dëgg ca du def dëgg. Kon nag nañ ne ci dëgg rek. Waaw, yàlla nañu suñu borom defal ndimbal, taw feex, ñu fekk ko ay ati ati at, te dolli xéewal yi ak barke bi, ak yàlla defal ñu ijaaba ci darajey Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te def na dëgg dëgg nag taalibe Serigne Touba te nangul na ko tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla mi am ak fay, yàlla na leen fay ci darajey Serigne Touba. Kon bu kii rek bàyyi sax ñu mën a daal foofu kii néeg bi ci digg bi ko fa nekk ci kees gi, bu kii rek ñu ubbi leen ñuy daal foofu dem. Waaw, bu soobee suñu borom, bisimilah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.